Procès ba jeex na, Ousmane Sonko génn na, Adji Sarr itam ñibbi na këram. Waaye ñi nga xam ne ñoo di avocat yi daal dinañ ci addu. Maître Bamba Cissé wax na ci, maître Ousseynou Ngom itam daal dina ci addu, maître El Hadj Diouf yëkkati ci ay kaddu, ñu fas yéene leen ko dégtal. Ki nga xam ne moom moo di maître Bamba Cissé, moom daal dinay addu ci mbir mi. Lam njëkk a wax mooy que ne fii confrontation amu fi, ndax confrontation bu amoon, Adji Sarr du ñëw ne tekk tekkaaral, silencieuse, alors que moom dañ doon xaar ak dugg si ba nga xam ni daal dina koy dugg si ca biir bureau doyen des juges ak nam ñëwee ca biir palais de justice. Ñëpp a ngi doon xaar mu indi des preuves tangibles, des preuves indéniables que ni Ousmane Sonko daf ko violé, waaye amul dara, furaas lépp dafa daal di naaw. Maître Ousseynou Ngom mu ne amul vidéo, amul lenn loo xam ni daal dinañ ko fay tegal. Moom maître Ousseynou Ngom ak maître Bamba Cissé daal di yëkkati ay kàddu ci mbir mi le, ñu ne nag li nga xam ne moom la ñuy toppee seen ab client di Ousmane Sonko, amul lenn loo xam ne daal dinañ koy indi comme preuve teg ko sur la table. Te ba noppi, la nga xam ne moom moo ci gën a doy waar mooy que ne moom Adji Sarr daa dem ba ci yàgg nangootul wax, ndax jaaxle na, amatul issue, xamul fu muy jaar, question yi ñu koy posé amul ci benn réponse. Waral moom mu ne day def tekk, bëgg nag jël comme alibi Ousmane Sonko li mu ñàkk bañ a tontu maître El Hadj Diouf ak la mu ñàkk bañ a tontu ña nga xam ne ñoo nekkee ca parquet ba. Te pourtant ñoom nee nañ Ousmane Sonko tontu na doyen des juges, tontu ko ba mu leer nañ ci bépp question boo xam ne daal dina ko koy laaj. Ki nga xam ne nag moom moo di maître Bamba Cissé mu ne nañu jël mbir mi te classé ko non lieu, moo gën ñuy sonal sénégalais yi ci mbir yoo xam ne amul benn sens, amul benn rendement boo xam ne mi ngi koy amal sénégalais yi, ndax coow lu bëri dong ak itam yàq yi tey nit ñi. Waaye li fi xew fii, ku fi nekk xam ne li amul njëriñ, amul sens. Lu ñu dugg nag ci yenn détails yi te dañoo nekk ci instruction. Waaye la nga xam ne moo gën a probable moo ñu daal di classé mbir mi non lieu, bu ko defee coow li daal di jeex. La nga xam ne nag moom Adji Sarr daal di woon na koy wax ne li nga xam ne dafa ñeel wàllum Ousmane Sonko, moom dina ci indi ay preuve, da koo yàkkamti sax pour jàkkaarloo ak moom. Loolee lépp amul lenn loo xam ne Adji Sarr wane na ko fa ci biir bureau doyen des juges. Ñoom nee nañ sax Adji Sarr daf leen mujjee jaaxal, ils étaient étonnés par rapport à la réaction de Adji Sarr, ndax ñoom yaakaaroon nañ ni Adji Sarr day ñëw nekk ab gaynde ci kanamu Ousmane Sonko, indi bépp xeetu preuve, waaye gisuñu lenn loo xam ne Adji Sarr teg na ko sur la table. Kon kat mbir mi dañ ko war a classer sans suite. Maître El Hadj Diouf ak yeneen avocat yi mu àndaloon itam daal di ciy àddu, ñoom ñu ne confrontation amul, ndax Ousmane Sonko moom moo nanguwut a wax. Ousmane Sonko, question buñ ko mënti laaj, mu ne moom du ci addu, tout simplement parce que moom juboowul ak maître El Hadj Diouf, juboowul itam ak waa parquet, ndax waa parquet ñoo ko doon jéem a comploter. Te moom Ousmane Sonko am na bépp xeetu preuve buy wane ne ñoom waa parquet seen loxo da cee dugg, am itam ay preuve yoo xam ni dafa jëm ci maître El Hadj Diouf par rapport ak na muy dundee ak moom ak seen ñàkk juboo ñoom ñaar, moo waral moom Ousmane Sonko nangu wuccee tontu. Du samay kàddu, kàddu yu maître El Hadj Diouf la. Mu ne ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko, moom moo tax procès bi yeggul ba tey, ndax moom moo nekk di yéexal mbir yi, nanguwul tontu ci question yi. Tey jii bu ci tontu woon ko doon lépp jeex na. Te Adji Sarr itam ñàkkul fayda ba moom ki nga xam ne moom la accusé nanguwul tontu question yi, moom mu taxaw naan day tontu ay avocat am. Loolee mooy la nga xam ne maître El Hadj Diouf moom daal dina koy joxe comme raison par rapport ak li nga xam ne Adji Sarr moom nanguwu koo def, li nga xam ne ñoom maître Bamba Cissé daal dinañ koy wax par rapport ak ki nga xam ni moo di Adji Sarr nekk seen ab client. Lu ni mel nag nekk loo xam ne sénégalais yëpp ñi ngi koy waxtaanee, ndax doy na waar. Bu fekkente ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr dafa am mbir mu ci nekk, war nañ koo mën a jël lépp teg ko sur la table, daal di koy firndeel sénégalais yi, ñu daal di ciy am lu leer nañ. Bu ko defee dossier bii ak ñi ci faatu ñëpp ñu daal di koy leeral. Waaye itam am na ci ñoo xam ne bëri nañ ñi ngi enrichir ci bileb dossier, te dara waralu ko lu dul Adji Sarr, Ousmane Sonko. Tey am na ñoo xam ne bu ñu sañoon dossier bii du mës a jeex, ndax lañ ciy am de jour en jour nekk na loo xam ne ñoom njëriñ kese lañ ciy jëlee, te ñoom ñoo ciy bénéficier wu. Adji Sarr ma nga xam ni moom lañ accusé amul lenn loom ciy jëlee comme bénéfice. Waaye nag mbir mi boo moytuwut dina dem procès, ndax ñoom ñëpp xam nañ ne loolu lañ bëgg, loolu moo nekk ci ñoom. Li ñu bëgg mooy dem jéem a mettre à nu Ousmane Sonko, alors que ñëpp xam nañ ne loolu mënut a nekk. Lañ bëgg nag, bés bu amee, boo moytuwul Ousmane Sonko dina génnee ay mbir yoo xam ne ñoom dinañu su mu ñu yëgoon duñu dugg ci wàllum procès, ndax gàcce képp lañ ci mën a jëlee, amul benn victoire boo xam ne mën nañ koo am ci lu ni mel. Mu des nag à ce que Sénégalais yi daal di yeewu ci mbir mi, ndax manipulation bi bëri na ci, ku ci nekkaa ngi ciy addu, te ku ci nekk li nga ciy wax dafa nekk li nga xam ne yow moom moo la arrangé par rapport Ak la nga xam ne moom mooy dëgg gi. Ñi féetee ci nguur gi, saa su nekk buñ ciy addu, dañuy accuser Ousmane Sonko rek, waaye amul benn preuve ba tey buñ jël teg ko sur la table. Ani preuve bi wane ne Ousmane Sonko daa violé Adji Sarr? Ani la nga xam ne docteur Alfousseyni Gaye dal di woon na koy def comme rapport, tegal ko Maham Diallo, mu nekk la nga xam ne moo di preuve contre les accusations de Adji Sarr sur Ousmane Sonko? Ani tey preuve yooyu noonu yëpp waroon nañ koo mën a jël teg ko sur la table, bu fekkente ne dañ ne ñoom sonn nañ ci coow li, sonn nañ ci wax ji, te bëgg nañ vérité bi daal di éclater ngir Sénégalais yëpp daal di xam lan la Ousmane Sonko def dëggantaan ki nga xam ni moom moo di Adji Sarr. Waaye boobu ba tey amut lenn loo xam ni tegal nañ ñu ko sur la table bu nekk lu tangible, nekk loo xam ne mën nañ ci sukkandiku ngir xam ne Ousmane Sonko am na lu mu laalee ak Adji Sarr. Boobu ba tey nag dara génnagul. Boobu ba tey amut lenn loo xam ne am nañ ko ci comme succès par rapport à ce dossier. Mu nekk dossier bu yàgg. Di fàttaliwaat kàddu yi Bouba Ndour yam ca waxoon, mooy que ne le cas Ousmane Sonko Adji Sarr daa war a jeex. Les Sénégalais en ont marre. Tout le temps ñuy dégg Ousmane Sonko Adji Sarr, te dara waralu ko lu dul benn parti boo xam ne ñoo ngoy ci mbir mi te koo bàyyi. Bu fekkoon ne justice am na ci Sénégal gii te tëddee njaaxaanaay, konoon dossier bi classé nañ ko sans suite bu yàgg, wala sax ñu jël ko yóbbu ko procès ci na mu waree, juger ko mu jaar yoon, ku ci nekk ñu situer say responsabilité, teg la daan ya nga xam ne moom moo ci war. Waaye pourquoi depuis presque 2 ans boobu ba tey ci benn dossier bi dong la ñuy wax, Sonko Adji Sarr? Gars yi, bu fekkente ne dañoo ragal Ousmane Sonko, nañ ko wax, ndax ñëpp xam nañ ne ñemewuñ koo jàpp, ñemewuñ koo téye. Bu fekkoonte ne keneen la, tey jii ma ngi ci biir kaso ba. Mais xam nañ dayow Ousmane Sonko ak tolluwaay bi nga xam ne ndaw ñi daal dinañ koy am ci moom. Du moment où ñu jéem koo arrêté, dinañ indi benn fitna boo xam ne dina am ci réew mi. Moo tax Ousmane Sonko di dem ak dikk ca nam ko waree, di def ay soxlaam ca nam ko bëggee, waaye itam di waxtaan ak Sénégalais yi saa yi su ko neexee. Loolee dafay firndeel te di wane encore une fois que ne amuñu lu leer ci ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko. Bés buñ ko amoon, duñ ko bàyyi muy déambuler comme ils le veulent, parce que comme l'a dit Ousmane Sonko, ils ne veulent rien faire d'autre que daal di koy éliminer ci langum politique gi, ndax moom mooy ki nga xam ne moom moo leen di gêner. Te bés bu fi jógee woon rek, wala mu jékki saa yoon ne moom bàyyi na langum politique, tey nga gis ne dossier Sonko Adji Sarr bi dañ koy gas daal di koy suul, ne kat comme te Ousmane Sonko bokkatul, nañ ko bàyyi, ndax kat la nga xam ne lañ ci jublu woon nekkul lenn lu dul lu jëm ci wàllum élimination politique. Def nañ ko Karim, def ko Khalifa Sall, Ousmane Sonko moom moo ci des. Fañ ko bëgg a jaarale nag nekk na loo xam ne du fa jaar, ndax Ousmane Sonko, il est prêt par rapport à la résistance contre les hommes du président Macky Sall, ndax moom nee na li nga xam ne moo waral lii yëpp ay nit la ñoo xam ne président Macky Sall la ñu àndal, mu jiital ci Serigne Bassirou Gueye, teg ci général Moussa Fall, ñoom Mamour Diallo ak ña nga xam ne ñëpp laalee nañ ci, ba ci maître Dior Diagne ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne moom Ousmane Sonko nee na ñoom ñëpp ña nga ca mbirum complot ba nga xam ne moom lañ teg ci ndoddam. Lu ci mënti am mooy Sénégalais yi war nañ yeewu ci mbir mi te xam ne kat am na loo xam ne gars yi waxuñ leen ko ba tey, mooy lan moo waral Sonko ñu topp ko ba tey te pourtant amuñu benn preuve ci moom. C'est parce que tout simplement politique da cee laxasu, te politique nag fu mu xës ba dugg, tant que gain de cause amul, duñu bàyyi. Te ñëpp xam nañ ne gain de cause bi lenn kese la, mooy faire en sorte que Ousmane Sonko ne puisse pas participer aux élections présidentielles de 2024.
AGT News.